Biir réew mi ak bu bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellu si waxtaan ak yéen ci lu am solo ñuy dëgmal, muy élection législative. Laata ñu ciy sori, ñu ngi masawu bépp Sénégalais ba xam ne yaa ngi dund jafe-jafe, di la gaaral ni nguur gi dina taxaw sa wet. Mbokk yi, 6 weer ci gannaaw, tànn ngeen président Bassirou Diomaye Faye ci kóolute gu mat sëkk, dénk ko réew mi. 6 weer yoo xam ne doxal na, ngeen gis ci anam goo xam ne saytu nañu réew mi ci nuñ ko yoroon ak yàqu-yàqu ci ne ba pare taxaw ak yéen, wax leen dëgg gi. Loolu nag, bu Assemblée nationale baaxoon, bu defoon liggéeyam, lu bari ci li am ba andi réew mi ci guuta du loolu du amee noonu. Ci 6 weer yoo xam ne tëggaat nañu programme bi ba keroog présenté leen lañ ko, muy référentiel bi nga xam ne ci 25 at yi di ñëw, ci ni ñu bëgg a doxalee Sénégal, wax nañ ci lu leer, ngeen gis ci seen bopp. Loolu it, pour ñu mën ko doxal ni ñu bëggee, laaj na ñu am lengay biir Assemblée nationale ba li ñu war a wote ci ay loi ñu mën ko wote. Laaj na ñu am lenge Assemblée nationale ba képp ku war a layoo ak askan wi ci la waroon jëm ci njëriñu réew mi, nga jaarale ko feneen, ñu mën koo doxal ni ngeen ko bëggee, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne solo su rëy la ci Assemblée nationale. Kon li ñu dëgmal lu am solo la. Ñun nag Pastef, ku ñu xam-xam ni dañoo jëw ñëw ci politique ci teg lépp ci xalaat ak xam-xam ak proposition. Te noonu lañ koy doxalee ci campagne bi, wër Sénégal ci huit pôles yi nga xam ne mooy pôle de développement yi nekk ci biir programme bi. Fu ne dinañ ñëw jukkil leen foofa lañ fa bëgg a def ak naka lañ koy defee. Di ñaan mobilisation sénégalais yépp, ndax élection bi am na solo. Élection bi mooy doon tournant bi nga xam ne la ñu war a def ci mandat bi ak mandat yi tegu, ñu mën a am doole guñ ko defee gannaaw bi ngeen ñu dénkee présidence de la République ak gouvernement. Ñu bëgg nag sénégalais yi xam nañ ni yeewu ngeen te kenn mënatu leen nax. Politique du xasante, du saagante. Nun de kenn mësuñoo xam ci loolu. Gannaaw buñ ñu pexelee ba bëgg ñoo faagagal, la ñu aar suñu bopp. Waaye bi ñu duggee ci politique, ay argument la ñu andi. Politique munoo ko lal ci noone ak nit ak ci mbañeel ak nit, ndax Yàlla may na ko lu mu la mayul ci politique. Politique programme la ak ñëw ne sénégalais yi fii laa leen bëgg a jëmale. Ñuy ñaan sénégalais yépp nañu ràññetle ci ñiy ñëw gis leen, ndax dañ leen di wax ñoom seen gis-gis ci réew mi ak naka lañ koy doxalee, wala dañ fay nekk tudd turu nit suba ak ngoon, jàpp ni loolu mun na saafara problème sénégalais yi. Lii mooy solos campagne bi ñu jëm. Ñuy woo sénégalais yépp ñu def ko ci tey ak ci dal. Yàlla jàppale ñu. Asalaamaaleykum.